La ñuy fekki ca Arafat ci yóbbalu bés bi. Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay delloo ziyaar. Aywa, bisimilah.
Waaw xaj Babacar, xam nga nag tey ji yóbbal bi dafay ñëw rek ci benn ñaan boo xamante ni bii dafa baax lool nit di ko ñaan, rawatina ci bëccëgu Arafat, te mooy muy faral di répété ci bëccëg bi: Allahumma ij'alni min allazina yazra'una alxayra fi dunya wa yaxsiduunahu fi l axirati. Xaj Babacar, lii képp ku nga xam ne Yàlla def na nga jéem ko jàng ko, man ko di ko wax ci bëccëg bi, te mooy nga ñaan sa borom mu boole la ci ñi nga xam ne ay defkatu lu baax la ñuy doon ci àdduna bi, pour bu ëllëgee ñu mën ca jot, Yàlla jox leen ko, ñu mën a mucc ci tiitaangi bés ba. Xaj Babacar, lii nag dafa bokk ci yi nga xamante ne bi bu la ko Yàlla nangulee, xaj Babacar, sunu borom dana la defal li des ci at mi ak at ma ngay dugg, Yàlla jàppale la ci ba def lu baax yomb la, te loo def Yàlla dana ko mën nangu. Xaj Babacar, allahumma ja'alni min alladina yazra'una alxayra fi dunya wa yaxsudunahu fi l axirati. Xaj Babacar.
Amiin oustaz Mor, jërëjëf ci yóbbalu bés bi.
RFM Matin.
RFM.